Mën nañoo ñëw directement ci li nga xam ne nii moo ñu tax a jóg. Lu ko jiitu, ñu ngi nuyu Alquran. Yàlla dafa nañu wa aatul buyuuta min abwaabihaa. Ba ngeen di dugg ci néeg, danañ jaar ci bunt yi. Bu jaaw ci buntu nag, ñu jaawale lekk benn affaire, lu li mën leen ci dal. Buntu nag fii ñu nekk muy Sénégal, son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye, ñu ngi koy nuyu di ko féliciter ci nomination bu bees bu mu am président CEDEAO. Di ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala, yal na Yàlla woyofal en bi, jàppandal lépp ak mboolem koo xam ne yaa ngi ko jàppale. Ñu ñëw nag ci mouvement bi nga xam ne nii moom lañ taxaw tey, mooy mouvement Ànd Sàmm Sénégal. Ñu ngi ci oo képp koo xam ne jullit nga ak ci loo mën a jàpp ak tarix ba mën a jóg ak diine boo mën a bokk, incha Allah. Xam nga réew mi dafa jaxasoo, am na fu ñu toll, kenn ku nekk da ngay jaamu Yàlla ci réew mi. Ñun Ànd Sàmm Sénégal, ñu taxaw temm pour jàppale son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak coalition Mimi Touré. Ndax ki la boot di bëree, da nga ko ñaan Yàlla mu daan, parce que bu daanoo yaay gën a méttili. Kon ñu ñaanal ko Yàlla moom mu am jàmm ci réew mi, réew mi dox suñ jiglaay la ñun ñëpp. Man nag mosuma bokk ci benn parti politique nii mouvement. Xam na benn mouvement bu ñuy wax Ànd Sàmm Jikko Yi, bi mu fi taxawee, ma ne waxoon ne leen ñoom ay tappalekat lañu. Ñoom li leen ñor mooy seen poche, waaye du diine ji, du Sénégal. Te loolu histoire atte na ko. Ñoom ñëpp ay imam lañu xoon ak ay sëriñ daara. Tey mëntuñoo jiitu ci yenn imam yu bari, mëntuñoo génn fa parce que dañoo jël diine ji jaay ko. Li ba la borom ndax di wax naan bu leen dundee diine ji.
Wa aklu amwaali naas bi xayri tibi nafs.
Jeex na. Léegi nag ñoom na defu ñoom dañuy def sens contraire bi lañ def, dañuy dundee diine ji, politique ko. Yéen ñëpp gis ngeen ne ñun suñ mouvement bi dañu bëgg mu leer. Xam nga Ànd Sàmm Jikko Yi, li lay xamal ne dañoo yàq lu bari. Nooy demee ci Sëñ Mountakha Mbacké ne ko ñun dañoo bëgg légaliser am ngóor jigéen ci réew mi, mu signal la. Dañoo bëgg criminaliser góor jigéen ci réew mi, mu signal la. Ngóor ki fi diine yëpp, mu signal la. Nga dem ba dañu moment nga ne yow bëggu criminaliser, da nga bëgg lan? Imam interpellé xom loolu tappale fa la yem, tappale fa la yem. Ñoom moomuñu góor jigéen. Mbirum góor jigéen, Yàlla moom doomu aadama tere ko, atte na ko mu leer. Képp ku koy def nañ la rey la wax. Imam bu taxaw di ko interpellé neneen nu mu neexee, da nga jàpp ne ñun dañuy jàpp ne yow ab na fekk buy war nga rek, mais Yàlla ñorul, parce que bu lu Yàlla ñoree, wax li Yàlla wax faqat, doo ci yokk, doo ci wàññi. Loolu dafay avancé, dafa avancé, avancé, avancé ba ci bu ngeen seetloo, ba ci bu ngeen seetloo imam, bari na ay imam yoo xam ne ak sëriñ daara yoo xam ne politique bi lim ñuy lim yàq ci jamono gi dafa bari. Imam, man mii di wax ak yow, dama am ñaari soxna par exemple. Ñaari soxna la am exemple quoi. Ñaari soxna. Guddi jot, man ma bàyyi ko dem ci benn salon de massage na demee massage wu ji. Est-ce que may dégg? Ba ma demee day massage wu ji, ma ne sama ustaas bi laa tàggu, mu ne ma lu mën naa nekk. Imaam, lu fan la mën a nekkee? Salon de massage fajokaay la. Moo tax il faut que yenn imaam seen jaay ñu xam ne salon de massage du faju. 99% mënul nekk pour faju, pour leneen la. Mais noo gis am na ay imaam ak sëriñ daara yu taxaw di ko défendre. Weesu na foofu. Man Moustapha Dramé par exemple, ma bàyyi sama yitte dem ci benn bërëb, dara dal ma fa, ñu wax ma ne imam bi moom ma doon comploter, ay imam ak sëriñ daara taxaw di ko défendre. Loolu doon ak na fekk ñu ne réew mi fii kenn du fi wax ci loolu ñoo la commencé ba ci suuf. Fii lañ toogoon 2021, 2022, 23 ba 2004. Man ñëpp gis nañu ma. Ma ne xale boo xam ne jeune nga, nga génn fii da ngay xaw. Ñu may saaga ne pourquoi pas may wax loolu. Mbokk yi, am nañu fi taxawoon ne Macky Sall moo rey 87 morts. Am na ñu ko waxoon fii, xam nga. Waaye léegi ñu ne loi amnistie la ñu andi pour lan? Pour lépp lu lépp ñu effacé ko.
Xam na député yu taxawoon fii bokk ci parti kii bi, Ablaye Mbaye, nu mu tuddati, turu bees yu gaa yi wutal noonu rek, Alaaji Mbaye. Oustaz, yaa ngi dégg? Ñu ne ñoom bëgguñu loi amnistie bi. Waaye léegi damay laaj yéen ñi am doom, seen doom yi des ci manifestation yi am, ñu gëm lu woon ne Macky Sall ñoo leen faat. Damay laaj tey kan moo yor majorité Assemblée nationale? À la minute bu ko neexoon tey loo rot, mais du rot mukk illaa yawmi diin, parce que loolu dafa àtte boppam. Yii nag lañ bëgg détails yi ñun en tant que Taxawu Sénégal, Sàmm Sénégal, heure bu ñu gisee yu mel ni ci penc mi ñoo taxaw waxtaan ci ak nit ñi, parce que réew mi léegi lu bëri lu ñu war a waxtaan ci loolu dafa bari. Xam nga tey Sénégal da ngay dégg ko ne la man président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa wor Alaaji Mbay. Waaw, dama ne loolu képp ku ko wax waxoo dëgg. Imam, xam nga tax ma la waxoo dëgg? Nit mënu laa jox premier ministre, tout le gouvernement yaa leen fal, yaa jël sa avocat def ko ministre de l'intérieur, jël sa bras droit comme kii def ko ministre de la justice, koo bëgg duma duma ko. 130 députés yëpp nga bàyyi ko coalition Diomaye président dem fal say nit ba ci Boy Ndiaye, Bara Ndiaye, gis naa ko moom wax na lu dëgg Sénégal ba mu fees, léegi dem na Amérique fa la fas feesal ko ci ñàkk lu dëgg ba ñu ko xaar fi dana retourné incha allah. Imam, am 130 députés ak DC ak PCA kooma ñëpp Alaaji Mbay moom leen. Bis jot waa ji xam ne kii ku ko topp ndax fitna baaxul ci dëkk, te waa ji ku ko topp nit ñi duñ bëggante, duñ waxante yiw, duñ demante xew, mag ak rakk sax léegi kersa amatu ci, ndax benn waay bu ñëw rek na bërit suñu kaw. Moo tax dama wax gars yi ne leen xista yent Yàlla Moussa ak Firawna gi ñuy jàng ci Alquran dafa sori, mën nañ ko jàngale ci réew mi. Mën nga jël président Bassirou Diomaye Diakhar Faye teg ko place Yonent Yàlla Moussa, Alaaji Mbay nga teg ko place Firawna, parce que pédagogie bi Firawna yoroon même stratégie moom la waaj yor. Imam, Firawna dafa waxoon ne bëggul nguuram gi jeex. Firawna dana bëggul nguuram gi jeex. Bu xaaf bi ne ko man gis naa ne ki la war a wuutu jeexal sa nguur léegi mu judd te góor lay doon. Firawna ne képp ku juddoo di góor nañ ko rey. Kon gaa yi ne ko loolu day ñaaw, mu ne kon nañ def bu ñu reyee ren, bu déwénee ñu reyaat. Dégg nga xat ba ñu war a rey ci la yonent Yàlla Musaa judd. Imam, Firawna lim bëggoon muy nguuram sax yaakaaru na ne réew moomu dëkk yépp moom kenn moom rek la ci yaayam jur doom ju ma nekk président bu Sénégal. Waaye imam, fii Sénégal li fi xew lan, Alaaji Mbay moom gëm na ne benn jigéen moo jur doom ju am xam-xam ju ma nekk président bu Sénégal, ku dut moom nafiq nga, fenkat nga, workat nga, position boo jël ñoo dañ laa fay, ku am teraanga ñu ne yow sàcc nga, ku am milliard ñu ne sàcc nga, te Yàlla wërsëgam téye lépp ci loxoom di ko séddale ko neexee. Am ay nit ñu gëm ci lii. Imam, lii ñun waruñu créer kuréel yii ñu see nit ñi, te réew mi dañoo soxla nit ku dal, ku yiw, ku am xam-xam, ku mën a jëlale te mën a jéggale mu yokk. Dégg naa benn imam, maa ko dégg man Kaolack, ci benn imam buy def benn xutba ci benn jumaa, mu ne moom dafa doon xutba de. Xam nga benn imam yoo xam ne léegi bu ñu xutba ba ci kanam dañ ciy dugal mbir politique, naan waaw li fi xew dafa ñaaw, président bi Diomaye Diakhar Faye ah ni mu waree Ousmane Sonko. Xam nga kooku xutbu ngir Yàlla, ndax boo bëgg xutba ngir Yàlla doo juger, loolu jugement de valeur la loolu. Te yow digluwoo ñaari parti yi, kon loo wax lu nekk rek xutba. Ñu nit dafa bokk suñu projet, imam bu ñu seetaan ñu xam ne yow da nga politicien nga, ñu taxaw ñu nit def discours taxaw weddi la jàmmarloo yow, luñ mën a wax ci weddi ko ñu weddi ko, du dëgg imam. Buñ jógee ci loolu wàccee yee jeunes yi, xale yi ñoo war a yeewu, ñoo war a yeewu, dund amul njëg te ku dem doo dikkaat. Lépp mënuñu ko tënk ci benn jataay, benn discours, waaye ñu ngi fàttali ñëpp ne fas yéene nañ jàppale son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ngir position ci politique Yàlla matal. Ñun nag Sénégal yu ñor, lu dul Sénégal ñor ñun, Te fas yéene ko su boobu, incha Allahu taala. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Merci.